Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Juste ay question, ndax gouvernement bi bu fekkoonte woon ni tey am nañu doomu ndey, daañu leen woo ci biir néeg, yeddi leen, waxtaan ak ñoom, ndax ñaar yi nga xam ni songu na leen ci diggante altine bi ak talaata bi, ci ay ñaari wax yoo xam ne ay kàddu yu amul la. Bu njëkk bi mooy annonce bu njëkk bi ñu waxoon ni arène nationale bi ñuy tabax, li ci tem toll na ci 32 milliards ci franc CFA. Chinois yi ko tabax ñëw ni ab don bu ñu may la, te liñ ci def toll na ci 8 milliards ci franc CFA. État bu Sénégal war ci def lu toll ci 4 milliards ci franc CFA. Alors coow li commencé bëri, ministère bi yor lu jëm ci wàllu sport ni bien sûr am na 32 milliards yi ci dem, ndax dañ ko def benn stade multifonctionnel yu dañ ci def yeneen ay disciplines yu wuute. C'est pas important, l'essentiel mooy nañ ñu confirmer ni Chine ñoo ñu ko may. Déjà ñu xam ni kon arène bi jógewul suñu ay poche, don la bu ñu waajaloon ngir fay ko ci jibey réew mi, muy caisse nationale bi. Ñu xam ni kon nekkul bor bu état bu Sénégal di fay. Ñun suñu xaalis, ñun contribuable yi, nekkul ni kon ñooy fay arène nationale. Ak nu mu mën di toll, dañ ñu ko may. Loolu dong lañ ci soxla comme information. Buñ ñu ko mayee, état bi li mu ci waroon a dugal ci wàllu jot terrain bi, jox ay indemnisation ak yeneen ak yeneen, c'est pas important, ndax waree fam la. En tout cas mënta toll ni li ci Chine def, moom mi nga xam ni moo yor construction bi. Te weddi wuñu ko ci kanamu président bu Chine mi nga xam ni moo fi ñëw inauguré ko, jël caabi ji jébbal ko suñu njiitu réew. Lan mooy problème bi? Ndax dañ noo may, ñu nëbbu ñu may bi ngir bëgg ñoo fayeeku ci def ko seeni poche, wala ndax liñ ci def ci kas néew ñoom la ñu bëgg a lewal ba fayeeku ko, wala ndax dañoo bëgg a lëndëmal bëtu askan wi ni dug may wante réalisation gouvernement bu Sénégal la? Bari na ay questions yu ñu ci mën a poser, waaye l'essentiel mooy li ñu jëkkoon a annoncé Sénégalais yi nekkul woon dëgg, te c'est très dangereux ci ay kilifa yu seen ay kàddu yi soppeeku ci loo xam ni xaalis la bu war a génn ci poche contribuable yi. War nañ ci bàyyi xel, te ku leen ñimee te di leen wax ak ñoom, war ngeen wax ni aw askan wu yeewu kenn du ko jiite ni ñu ñuy jiite. Bi ci des mooy dañuy wax ni Sénégal amul xiif. Sénégal amul xiif. Waa PAM, des programme alimentaire mondial, actuellement ñu ngi ci àll bi di dimbali nit ñi ngir ñu am lu ñu lekk, ci lu toll ci 66 000 sénégalais yoo xam ne fi mu nekk xiif yootu na leen. Ku ñimee taxaw ci Sénégal booy dem ci àll bi ni askan wa fa nekk xiif yootu leen. Bari na ci ñun ñuy xëy 100 bu ñu jëndee ndékki duñu ko am bay xalaata añ. Ku fréquenté kaw gi, ku fréquenté kaw gi, dem ci baykat yi, xam ni xiif a ngi leen di yot, ndax amu ci kenn ku denc dépense suba, te ñoom ñépp kenn amu ci xëy booy mën a fayee ko journée wala ngay fayee ko weer. Dañuy dëbbal dëbbal di taaba taaba, te bët sebbi na, faaw ñu dem tool. Dem tool mënut a ànd ak di taaba taaba. Kon waxuñu Sénégal yi dëgg ci programme boobu. Et li ci gën a dangereux, am na ay journal yu bind tey jii ni sax nguur gi waroon na génne 1 milliard mu accompagner xaalis bi PAM di distribuer alimentaire boobu nga xam ni dañu koy def sous forme de transfert d'argent. Xaalis boobu li tax demagul ci ñi ko soxla woo, muy ñi ñuy dimbali ngir bañal leen xiif, nguur gi génneegul 1 milliard boobu. Qu'est-ce qui se passe? Dëgg dëgg dëgg, sans compter nag yeneen yi nga xam ni tey askan wi ñu ngi koy souffrir, muy ñàkkum ndox mi, muy ñàkk kaaraange gi ak yeneen ci ay kàddu yoo xam ne du dañ. Manifestation yi ñu fi def ci autoroute à péage bi ba léegi na mu menoon la mel. Arnaque bi ci am mu ngi ci am. Affaire Auchan bi ñu ngi ciy wax, te Auchan bi sénégalais yi sañ nañu ko, ndax bu nekkee concurrence déloyale, étranger di ko def ci sa réew, du question da nga koy dàq, waaye faw nga interpeller kilifa yi ngir ñu delloo siwaat koom-koom gi ci concurrence bi mu tegu ci yoon. Bi ci des nag mooy ñu ngi koy sàggane de, waaye kaw gi xiifa fi nekk dëggantaan, ndax kuy xëy di dem tool di taaba taaba, mënatoo dem defi journée te amoo dépense suba. Buñ la nee xiifoo, ñu ngi lay ñaawal. Boole ci jiw wi ñuy wax itam, kan lañ ko distribuer, kan lañ ko jox ci kaw gi? Ay question la. Benn saaku gerte bu 50 kilos boo xam ni am na ci biir buuse, am na xott, am na sunguf, nga koy bees di ko jëri, boo noppee doo ci desee 25 kilos. Juróomi kalu gerte, ku ni moom ngay dimbalee nit ngir génne ko ci ak ndóol, yaa ngi koy ñaawal. Ñi jiite réew mi laa ni bu ñu amoon tey doomu ndey, dinañu dugg ak ñoom ci nekk ni leen seen gémmañ xeeñ na, ndax wax yi dul nekk dëgg mu ngi commencé bari bari lool. Abonné leen suñu chaîne ngir mën a jot beneen vidéo bu ci toppaat. Jaa ngeen jëf.